Sur Sénégal 7 TV amati nañu mbégte jënawaat ak yéen saa su ne. Mbégte bu rëy rëy la ñuy am di leen dégtal le meilleur de l'information. Tey nag xam ngeen ni dañu nar a am mbégte bu rëy Sekk fi waxtaan bu yaatu ak Abdou Nguer. Altine bu jot mu daan toog fii ñuy waxtaanee li nga xamante ni moom moo di ponk yi fës ci xibaar yi. Tey nag doonte ne nekk fi, waaye dinañ woy ak moom ci boomu jokkoo bi comme ni ñu ko defee ni ko altine bi ñu wees, ngir waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di ponk yi fës ci xibaar yi, waaye tamit yeneen ponk yi ñeel coow ak ñenn ci ay nitam yu nga xamante ni ñu ngi koy dégg fan yi sur la place publique, mu indi ci ay leeral ci yenn yu nga xamante ni ëllëg na xelu ñenn ci sénégalais yi. Amati naa mbégte loolu jën ak yow Abdou Nguer, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoo.
Muslu ci seytaane di xam ne moo xew foofu noonu ci Sénégal, di ko bokk ak ñëpp naqar bi, di ñaanal ñëpp nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy faral di seetaan, te lépp luñ fi wax rek yàlla na ci Yàlla def muy njariñ.
Tey bi ñu dooree bi def jotaay, xam ngeen ne nag ce matin ñi ngi doon amal li nga xamante ni moo di adoption projet de loi bi nga xamante ni porté par la majorité parlementaire, à savoir groupe parlementaire Pastef les Patriotes. Ñoom nag adopté nañu li nga xamante ni moo di coppite ñi bëgg indi ci suñu charte ndeyu réew. Lu toll ci 129 voix daal di koy adopté à l'Assemblée nationale, ginnaaw ba ay incident amee fa may façon. Laataa ñu ñëw ci yooyu les incident ak boycott bi nga xamante ni moom la opposition bi def ginnaaw ba ñu jagab jagamee kii di Abdou Mbow ba daal di koy génnee ci hémicycle bi. Yow noo jàngatee bi lépp mbir ñeel révision suñu constitution, donte ne nag ñoom dañu dàq lépp luy amendement yi nga xamante ni son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sàkkoon na ko ci boobu le projet de loi?
Waaw, ñun ñëpp njort nañ ne Ousmane Sonko moom day defante ak président Bassirou Diomaye Faye, di ko wan ne dàq nga ma, waaye comme assemblée bi maa ko moom, dinaa def lu ma neex. Te Sénégal nag mérité wul loolu. May jaajëfal nag Abdou Mbow, parce que ñaari député laa gis yoo xam ne ci Takku Wallu, ci ñi nga xam ne ñoo feeñ nekk devant de la scène, mooy Abdou Mbow. Li ñuy def da ngay gis ne dafa sincère, très sincèrement, mooy Aïssata ak Abdou Mbow. Da ngay gis ne chaque fois li ñuy def moom dafa sincère ci ñoom, defuñu ko ngir populisme, defuñu ko ngir tricher. Bañ na ko ba L29 L30 sax bu desoon ci ñoom ñaar rek, kon heure bi def nañu recours Ousmane Sonko bu yàgg. Wax dëgg Yàlla, loolu moom nañ leen ko nangul. Tey nag lañ ko def, ñu ñaawlu ko lool, yónni gendarme yi ñu génne leen. Nga xam ne Pastef moom lépp lu ñu doon reproché Macky Sall moom ñoom ña nga ca. Leer na naa ñi jamonoy Macky Sall biñ taxawee bloqué vote bi, gendarme yi dugg si génne leen. Tey jii gendarme yi dugg si nañ ndax Abdou Mbow yanu ko génn. Kon nag moom fi mu ne nii moom Pastef lu ñuy xaseet xas xaset lu ñuy nekk te di xastee Macky Sall moom loolu mënatuma koo gis. De toute façon nag bu fekkee la fi nekkoon ak lii fi ñoo yam, indiwaat la fi nekkoon da koy tane. Kon wax dëgg Yàlla tey moom ñu ñaawlu ko. Léegi nag président Bassirou Diomaye Faye, ah moom moo ci des, parce que moom la sénégalais jox seen baat Ousmane, te moom mooy gardien de la constitution. Léegi moom rek la ñuy déglu parce que moom moo fi sës. Parce que nag ba L29 L30 ñëwee, yenn député yi dañ ne woon na Diomaye jël ay responsabilités. Man foog naa ne ñoom booba la ñu waroon a maandu ci assemblée bi. Ñoom waratuñ ci def, waratuñ ci dindi, dañoo war a bàyyi bu Ousmane Sonko indi loi, Diomaye jël responsabilité. Bu Diomaye jëlul mu jàll 2029 nag ñun askan bi ñu jël suñu responsabilité. Lu war a xew daal, député bu ne da ngaa war a def sa rôle, président tamit dafa war a def rôle am, ñu garder suñu loi yi ak suñu règlement yi. Wax dëgg Yàlla tax Ousmane Sonko mii dañuy fooye loolu moom penda. Man xalaat naa ni lii moom Diomaye Faye dong ci des mooy yóbbu ko référendum. Bu ko yóbboo référendum ne Ousmane Sonko dina xam ne du dërëm ci loolu moom ne bañ egg ca.
Mais Nguer, dafa am benn image bu ma la bëgg tegal, ñu bëgg commenter ko tout à l'heure. Laata takk der yi di ñëw di génnee Abdou Mbow ci hémicycle bi, gis nga ni ko honorable député Maïmouna Bousso ak beneen ci député Pastef jàppee ku ci nekk.
Sa son bi déggatuma, dégguma ko bu baax de. Sa technicien bi tamit nañ régler affaire yi wala ñu commencé.
Doo yaay ñuy wax lu ñu réglé, lu ñu réglé sa place, toogal sa place rek yow.
Ah, dégguma la de, wax dëgg Yàlla li ngay wax ni dégguma si dara.
Yow toogal rek te xam ni émission bi soobee dina jaar yoon.
Dama laa déggul, maanaam même li ngay wax nii sax tuuti tuuti lay ñëw. Bu ma la déggul du ma wax dégguma la, dama lay bàyyi nga laaj ba pare ma naan la loo wax.
Waaye ni nga ko def nànk rek.
Ah waaw, waxal loolu kay.
Dégg nga, nànk rek, defal nànk rek, man ngay waxal. Yaa ngi may dégg léegi? Son bi leer na ci yow?
Waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Voilà, dama ni tout à l'heure may honorable député Maïmouna Bousso bi ñu gis ñoom ñu njëkk jàpp ci mbaggu ki nga xamante ni moo di Abdou Mbow, image boobu dafa viral sur la toile. Yow déjà laataa même takk dere ñëw di ko génnee ci biir assemblée bi, loolu bi nga ko gisee lan la la def?
Waaw, parce que dañoo xam ne Abdou nitu jàmm la rek, que bu doon pànk bu mel ne man, boo ñëwee nga jàpp ko mu àbbu la mbéj nga këpp, parce que ana jigéen ak fekk góor fa mu taxaw nga naan danga koy jàpp, loolu du yabaate. Mais dañoo xam ne Abdou Mbow rôle parlementaire am ne rôle député, ñoom ñu ñëw ne Abdou léegi nañ ñëw maal mu ne ko yóbbu ko, jéem ko jéem a humilier. Loolu rek lañ ci jublu woon. Lii daal mooy sénégalais yi nañ xool ñi ñi tànn ñan la, ñi ñuy tànn daal nañ xool yi député mooy yan genre député. Waaw, loolu daal war nañ ko di xool moom, di tànn député yi daal nañ leen di xool daal, parce que lii ñu dal ci Pastef daal musiba naaru laay waratuñoo dal ëllëg.
Bi ñu adopté li nga xamante ni moom moo di projet bi ba noppi, am na ay kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko di njiital Assemblée nationale daal dina koy yëkkati, di dànkaafu ak di bëgg delloo si ki nga xamante ni moom moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi mu jàpp ni xëj na ñu ko wër jamono jile nekkuñu di ko conseiller li gën ci moom. Waaye tamit jàpp na ni waruñu teg amendement ci yenn ci ay ponk yu composé charte bu yees bi mu ñeel président de la République, buy dugg dafa war def déclaration, buy génn itam dafa war def déclaration. Mu jàpp ni lu nu mel moom président Diomaye loolu dafa àndoon ak ñoom idéo parti Pastef. Qu'est-ce qui a changé entre temps? Mais également beneen amendement bi Pastef dàq mu ñeel li ñu ni njiital parti, président plutôt warul nekk njiital parti wala boog ab njiital coalition.
Mu Diomaye Faye moo war a tas assemblée bi, ñëpp noppalu, mu jàpp Sonko dugal ci kaso bi, nit ñi noppalu. Sonko mii day ruube. Biñ ko dàqee primature, du tax moom demul OFNAC déclarer patrimoine am li mu am avant mu doon duggaat assemblée.
Neen dina ko def.
Waaw, dina ko def. Avant mu doon dugg assemblée, avant mu fa doon dugg la waroon a dem déclarer ji alalam. Avant ñu mu jël beneen fonction la war a déclarer alalam ba pare, wan ni lii laa am. Ba pare doo ko wax ne Diomaye Faye quoi que ce soit moom avant mu fa doon dugg. Xam nga Sonko moo nekk di leen tuur lëndëm, di dox ci kaw maayinu nit ñi, di ruube. Diomaye Faye bàyyi ko ci, parce que lii mu nekkee Bassirou Diomaye Faye moo ko ci bàyyi. Moo tax man chaque jour may joxe rendez-vous 2029, parce que damaa yaakaar ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko moom, foog naa ni kóllëre la Bassirou Diomaye Faye jënde réew mi, kóllëre gu mu amanteeg moom, parce que lii mu nekk di def moom rek moo ko mën a faj, te da ko war a faj nag, voilà.
Mais sànq incident yi fa am ba ñu teg loxo Babacar Ba, Forum du Justiciable, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ñoom Thierno Bocoum, ñoom ñëpp tegoon nañ leen loxo, donte ni nag ni ci sànq bàyyiwaat nañ leen ñoom ñëpp, mais gis nañ bi ñu leen tegee loxo ak bi ñu leen placé en position de garde à vue foofee ci centrale bi nga xamante ni yow jot nga fa jaar. Lu ñu mel également, jàpp nga ni tey waroon nañ cee yegg? Parce que ñu bëri jàpp nañ ni tey peut-être intervention wu takk der yi ci buntu hémicycle peut-être mënoon na ñàkk, parce que dañu ñëwoon rek ngir défendre li nga xamante ni jàpp nañ ne warta am. Ñu jàpp ni balaa ñuy indi ay soppite ci suñu charte réew, dafa waroon au préalable am ay concertation.
Waa, xam nga démocratie, wax dëgg yàlla mayoon na ñu bàyyi leen ñu def seen manifestation pacifique, naqar wane ne lii Ousmane Sonko def ànduñu ci. Mais xam nga, wax dëgg yàlla, politiciens yi chaque jour bu ñu soxlaa askan bi woo leen ñu génn, su leen askan bi soxlaa du ñu mate li ñu doon. Ñoom it seen problème kenn xamul lan la. Heure bu leen askan bu ñu soxlaa askan bi, askan bi dañuy génn jaayante nooyi gaz lacrymogène. Mais ñoom heure bu leen askan bi soxlaa ca la ñu war a doon ñuy def ay calcul politique, def ay tactique, def ay lépp. Fatima lii, ah ma naan Fatima sax, maa ngi nuyu Fatima Coulibaly. Penda, lii fi am lii yëpp nga koy gis, xam nga lan moo ko waral? Ñàkk def recours ci L29. Bu ñu fa defoon recours kon yëpp du am. Kon tey Sonko du toog fee tey di ruube.
Lu tax ngay wax loolu tout le temps?
Est-ce que xam nga loolu? Parce que sa moom mooy ñëwaat nii, xam nga Covid 19 ñi mu jàppoon ñëpp da leen a bàyyil ay symptômes. Maanaam jàngoro L29 L30 symptômes yi la fi bàyyi. Maanaam ba waa Takku Wallu waree def recours, dañoo waroon a def recours, waruñu woon ne dañuy toog bàyyi Bassirou Diomaye Faye jël ay responsabilités am. Loolu du ay wax. Yow parlement bi da ngay def sa rôle. Gis nga bu ñu defoon seen rôle, Ousmane Sonko du Ousmane Sonko bu toogul fee du xalaat yenn yi, du ko xalaat.
Mais comme ma nga fa toog ne faax, yor ay caisse, ay fonds politique am, yor 37 députés am, nekk patron assemblée, bu soxlaa gendarme yi ñu ñëw, kuñ bëgg mu génne la. Lii yëpp ñoo ko indi seen bopp. Conséquences yëpp ñii la. Léegi tey bañ soxlaa askan bi, wóolu askan bi, ah, ñenn ñi génn nañ. Man moom boo fekkoon du ma génn, parce que bu dee yow laa wóolu, jël sama carte sànnil la, ne la wattul ma, wattul. Xam nga man bu ma la wóoloo, jël sama carte jox la ko, ne la yow loi yi ak règlement yi demal contrôler ma ko, nga gis ñuy salfaañe règlement yi, nga ne déedéet, man mi nga xam ne man la Abdou wóolu indi ma, non, man damay xaar Bassirou Diomaye Faye réglé kii am. Mu ngi mel ne ma ne équipe bi mu ngi fubal, ñu ne ku jekku bal bi dugalal. Xam nga bal moom dañ naan défenseur beeg yëpp ku jekku dugalal, mais ñu ñëw ba ci camp yi am contre attaque, camp vide, nga ne non, nañ xaar gardien bi mu ñëw dugal, ba défenseur yi ñëw tulli bal bi. Koo tooñ? Yéen ñu tooñ. Dañoo waroon def seen rôle rek. Kon heure bi Ousmane Sonko du toog fee bay tala ruube. Mais malheureusement gis nga defuñ seen rôle. Tey moo indi ñu gazé leen, yanu ambaw yóbbu, te moo nar a indi yeneen ak yeneen ci réew mi. Te lii rek la man, lii rek laa ci doon bañ de. Bañ na ko ba L29 L30 dama koo gàddu woon. Bokk na sax daanaka li ma jot yi, bokk na ci départ li ma jotee ak ñoom, parce que moom laa ŋànk te koo wàcc, te koo wàcc ba yii yëpp xew ci. Te ba tey mënu ma koo bàyyi. Lu mën a xew assemblée, L29 L30 ko indi na leer. Ndax Ousmane Sonko mi duggaat gi mu fa duggaat nii, man dama naan ñoom ñoo ko fa dugal. Suñu defoon recours du fa duggaat tey, wala bu fa toogee tey, maître Moussa Sarr mooy saisir direct Assemblée nationale, ñu génne ko. Bu boobaa amatul droit ñu fa, ndax gendarme yi boobaa ñoo naan koy sa tànk bu mu fi tegu, parce que doo député. Mais nag gis nga fi mu ñu mujjee tey daal, àdduna daal chaque jour Yàlla di àtte ñu deewul. Bañ fi nekkee di yuuxu naan leen toog leen, bàyyi leen lii, dem leen def recours, ñuy naan di jéem a def ay jeu politique. Affaire yi lii la jur tey. Penda penda daal, Yàlla na Yàlla yërëm Sénégal.
Mais pourtant démb coalition Diomaye def nañ sortie de. Ñoom tamit noo jàngatee seen sortie, kàddu yi nga xamante ne également maître Tine, Mimi Touré également ñëwaat na ci, indi ci ay leeral ci li nga xamante ni moom moo ñeel tontu président de la République ci bile projet de loi ak amendement yi nga xamante ni ñoom souhaité woon nañ ko ci. Mais également am na révélation yi nga xamante ni kii di docteur Abdourahmane Diouf daf ko def. Jàpp na ni tamit Pastef bu ñu amee tey ji majorité, c'est parce que machine coalition Diomaye da leen porté. Waaye tamit dellusiwaat na ci polémique bi fi am depuis lors te leerul ci bopp ñenn ñi, ci lu ñeel protocole Cap Manuel, report élection yi ci boobu la jamono. Mu def révélation ni Ousmane Sonko ci boppam moom moo bëggoon ñu reporté woon élection yi en 2024.
Waaw, xam nga ñun report bi moom, xam naa ne Ousmane Sonko ak Macky Sall, yaakaar naa ne déggoo woon nañ ci ak Karim Meïssa Wade. Su moom lañ ko waxee woon, niñ ko nettalee rek laa wax nag. Ñu ne ñeneen ñi ci des, Amadou Ba, gaa yi ci des yooyu ñoo ne d'accorduñ ci ëpp ci suuf ba report bi amut ak ñoom Bassirou Diomaye Faye. Mu loolu la waxaat, loolu la répété waat daanaka démb.
Ah, moom kay Moom dafa accusé direct Sonko ni moom moo ko jibaloon.
waaye comme loolu sax romb na. Moom moo ko initié. Waaw, d'accord, bu ko initié tamit juboo na ci ñi ci des, juboo na ci ñi ci des ba ñu acté woon ko ba Conseil constitutionnel ne du noonu. Juboo na ci gaa yi di buñ ci juboo wutoon duñ ko acté.
Loolu, sachant que ni ñoom après dañu génn ñoom D'accord ñu ci boobu le report ba indi seen candidat muy Diomaye.
Ah, xel mën na ko non. Non, Sonko moom day affiché indo dawal kaboy. Moom day wax lii, wax lee, mën na wax ci kaw, wax ci suuf. Moo tax mbiri Sonko moom bu ma ci jërëtu sonn. Sénégalais yëpp les comprendre nañ kan mooy Sonko. Comme d'accord nañ ci ba pousse ko, wax dëgg Yàlla ñun ñii sax àndoon nañ ci pousse élection yi, parce que élection yi dafa jow yaa ma ne Maane la, yaa def lii, defuma lii. Genn wàll gi yëpp nee woon nañ ko pousse, dëgg la. Mais ñun ndekete pousse googu ñu def suñ bopp yi ba dugal ko ci sax, ndekete waxtaanu biir néeg la woon. Mais bref, loolu moom romb na, féete na suñu ginnaaw, loolu passé na. Coalition Diomaye seen conférence bi, ñoom ay kii lañ, ay politiciens lañ, dañuy politique. Coalition de parti lañ yor di politique. Sañ nañoo génn def seen déclaration, mënuñoo jël acte ndax bari wuñ fa ay député, amuñu fa ay député. Fii ñaari groupe ñii ñoo fi nekk. Pastef fa am groupe parlementaire, Takku Wallu am fa groupe parlementaire, non inscrit ñoo fa nekk. Xeex bi daal ña ko war a def mooy député yi biir assemblée. Lii ñu adopté tamit ñu ngi leen ci xaar. Bu fekkee gis nañ ci rëq rëq, ñu dem attaqué ko Conseil constitutionnel. Bu ko Conseil constitutionnel jàllalee, bu joxee texte bi Diomaye Faye, président Diomaye nag dañuy bëgg mu yóbbu ko référendum. Ñun askan bi tam, comme député yi mënuñ ñoo fajal, ñu fajal suñu bopp, moo ñu dem sànni suñuy carte. Loolu kese la def fi mu ne nii. Jëratul xuloo, jëratul xeex. Le coup est de sa partie. Fexe nañ ba dugal Ousmane Sonko ci assemblée ba muy ruube. Xam naa moom bala faa jugee, Ousmane Sonko daf ñoo coûter cher, moom daf ñoo coûter très très cher.
Jëmmi Ousmane Sonko daf ñëw coûter très très cher. Te wax dëgg Yàlla, lii yëpp nag sama papa ji ma ko bay bayal. Waaw, moo ko bay bayal, bay bayal ba bay géwél gi ëpp. Ah, mu ngi nii nag, ku yar sa kuy ba mu màgg, balaa mbëkk kenn, yow lay njëkk a mbëkk. Président Macky Sall mënoon na régler mbiri Ousmane Sonko bu yàgg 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 yàgg, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi ñëwaat ci président Macky Sall ak gis-gis bi nga ci am. Président Bassirou Diomaye Faye nag posté na léegi ci page officielle am ni mu ngi encouragé xale yi nga xamante ni dinañu amal ni ki ëllëg épreuve yu baccalauréat yi, parce que nee na derrière chaque candidat, il y a des nuits de révision, une famille qui retient son souffle, un professeur qui a tout donné. Je pense à eux ce soir. Que Dieu guide leurs mains et récompense leur peine. Bonne chance à toutes et à tous. Comme pour dire que ni coow li am ni yëpp fu mu nekk nii kenn talagu ko, nañu gunge xale yi ba noppi, la ca topp, la ca war a topp ci ñoom li ñu war a doxale dinañ ko doxale.
Waaw, wax dëgg Yàlla moom, man de xaar naa de mu jël texte bi gannaaw bu ko Conseil constitutionnel jàllalee ba benn recours. Xalaat naa mu jël texte bi jébbalaat ñu ko ñun askan bi, ñu xool ba xam li Ousmane Sonko bëgg ànd nañ ci am déet. Loolu daal la ñuy xool. Te yaakaar naa Ousmane Sonko moom, élection yooyu moom maa koy campagne moom. Élection référendum boobu moom maay campagne Ousmane Sonko. Maa la ko.
Waaw. Kaaw Pape Malick Ndour nag, ban commentaire nga ci am? Moom nag parquet dafa interjeté appel ginnaaw bu mu amee woon ab liberté provisoire. Fu mu ne nii nag dafay desandi ci kaso bi.
Waaw, ka Pape Malick Ndour di ko naqar du torop torop torop. Maanaam naqar bi ma ci am, yaakaar naa amuma ko ci jàpp yu bari, parce que Pape Farba Ngom, Mahmadane Sarr, Khadim Ba, Samuel Sarr, Tahirou Sarr, c'est-à-dire jàpp yooyu la kenn xamul noo koy expliquer. Jàpp yoo xamul noo koy expliquer la. Bu Pape Malick nag da cee raw, parce que cabinet privé. Te man li ma jaaxal Penda Ba di cabinet privé moom day dugal nit kaso, parce que nee nañ moo dugal Pape Malick kaso. Mais cabinet privé, lu tax mënuñoo génne nit kaso? Parce que Pape Malick, cabinet privé lañ utilisé ne mu def rapport dugal ko kaso. Mais Farba Ngom, ay médecin yoo xam ne assermenté taxaw nañ fi ne dafa feebar, ñu lànk ba mujj na dafa def ay recours am ba justice génne ko. Maodo Malick Mbaye ma nga fa feebar. Khadim Ba, contre expertise am na ci moom boo xam ne def nañ ko ne deful dara, ba tey ma nga ca kaso ba. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne wax dëgg Yàlla def nañ ay contre expertise yoo xam ne nangu jule di génne ba tey. Léegi xoolal contradiction boobu. Kii yaa ngi ko dugal ci rapport boo xam ne nee nga cabinet indépendant ko defar, mais cabinet indépendant yi dem audité wane ne Pape mii deful dara, wala ñoom Samuel Sarr wala ñii defuñ dara. Yow cabinet yooyu moom lijjanti woo leen, faale woo leen. C'est-à-dire que day mel ne daa am benn volonté boo xam ne mooy dugal Pape Malick kaso rek coûte que coûte. Loolu la. Mais lii dugal Pape Malick Ndour kaso, yaakaar naa kenn yabul ab magistrat ba di ko jox naan ko àtte ci Pape Malick Ndour. Te nag mi ngi ci suñ kanam de, parquet mën na ko faa téye, mais magistrat di siège moom fu fa jaar, fu Pape jaar dinañ ko bàyyi muñ, parce que Pape avenir la. Avenir ma dama gëm ne ci loxo Pape Malick Ndour lay mujje, parce que moo fa nekk xale, nekk fa koo xam ne nit ñi dañ ko sopp, bëgg ko, di wax olof normal, xam économie, xam réew mi. Avenir boobu nag yaakaar naa ne ñoom dañ ko, ñëpp dañ ko war a protéger, parce que parti bi heure bi ba avenir bi ma ci gis Malick Ndour la. Te yaakaar naa président Macky Sall moo ma ko gën a xam, moo ma gën a xam fuuf. Pape mi dafa jar a protéger, taxaw temm pour ñii bàyyi ko mu dem yoonam, parce que avenir politique la. Te deful waxul rapport bi ba man rapport boo xam ne, c'est-à-dire que yow mi remplacé borom rapport ba sax da lañ ci boole waale. Rapport du Mame Mbaye Niang lañ waxoon ci nga jàpp Mamina Daffé, jàpp ci Cissé, ñëw ne da nga ci jàpp Pape Malick Ndour. Amaana sax Prodac kii ko jiite nii mën naa am sax ñu jàpp ko ci rapport boobu. Mais bii ban genre rapport la, Penda? Lii kenn xamul lii lan la. Wax dëgg Yàlla, lii am ci réew mi, président Bassirou Diomaye Faye to seetaan ay nit di def lu leen neex daal, li leen neex ci justice bi, nu mu leen ko safee, nu mu leen ko sentiré. Mais ah, Yàlla baax na. Bis dina ñëw.
Sa doomu ndey waa APR ñu ngi doon amel ab manifestation pour soutenir leen, di sàkku tamit seen libération.
Yàlla leeral yëpp na muñ. Waaw, non, ñoom seen wareef la, lu leen war la nag, parce que Pape Malick guddeel na leen, bëccëgal na leen. Ñi jàpp ñëpp guddeel nañ leen, bëccëgal na leen. Ñoom ñëpp on est ensemble, ñoo far, war nañoo mën a taxaw wax dëgg Yàlla défendre. Te nag xam nga problème bi mooy ñoom ñooñu doon manifester wu yëpp, kenn muccagul ci loxoy waa Pastef, parce que Pastef moom seen rapport yi kenn mucc. Képp koo xam ne mas nañ laa jiital jox la direction, muccoo ci.
À tout moment mën nañ xëy ne la waaw nangam. Gis nga Moussa Bocar Thiam nga ne lee ñu koy toppee, ñoom ñoo la gën a xam ne dara amu ci, mais bu tegoon tànkam fii ba tey ma nga Rëbës. Mais c'est-à-dire que daal singali nañ APR, singali nañ leen, siiñ leen fang fang fang. Suñu defarul nag takku jéeman taxaw l'essentiel, maanaam ñii di leen nappatu di leen jàpp, seen combat foofu lañ ko war a viser, waruñu ko viser ci yeneen combat. Mooy jàpp gi ñuy jàpp seeni ñooñ, nii ñu leen di intimité, ñii ñu leen bëgg a faagaagale. Mamadou Gueye mais nga xam ne Jidda Caaray Kaw, man dama seetlu ba élection locale yi jubsee ba tey, élection locale yi ba ñu jublee ba tey, maire yu baree bare bari ci lañ leen jàpp. Te loolu nag ñoom duñ parti bu ndaw, loolu ñoom ñoo ci war a jóg takku ba dëgër, régler problème yi, parce que lii mënul continuer quand même.
Yaa ngi nekk doomu ndey waa APR ba tey wala?
Non, man waa APR moom nekkatuma seen doomu ndey. Jaar nañ gauche, ma jaar droite. Lii may wax ni damay wax rek sama aqulaay taala, wax li nga xam ne moom laa gëm ak ñi jàpp. Mais ñee moom xam naa ne ñoo waa Pastef fa yam moom, mburu foofu ko fëriñ.
Mais yow boo
Xam naa buñ jiitu buñ jëlaatee réew mi tamit, bu ma waxee njàpp ma doon ah dinañ xool ba xam yàllaay dooleel nit wala nit.
Am na ku ma ne yaa ngi waajal dugg coalition Diomaye.
Non, man Diomaye, coalition Diomaye attanuñ ma. Man Sénégal moo ma attan. Parti politique mënu maa boot, parce que man du ma respecter règle parti. Parti politique bu ma dugg da ngeen may dañ may dàq, parce que man bu ma gisee ay yëfi ñàkk fayda yu ngeen def, ma taxaw ne li du dëgg du yoon, ngeen dàq ma. Kon xam parti attanu ma. Man média, yéen seen parti bi rek moo ma attan, mooy coalition média.
Yow bu la homme d'affaires yi attanee kay, waa coalition Diomaye dinañ la attan, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yore nguur. Parce que yow nee nañu yow da ngay encaisser léegi.
Homme d'affaires yi
kay, waa coalition Diomaye attan nañ la.
Non, fii ñëpp ay encaissé, ñoom ñëpp ay encaissé. Nañ génn ci yii ñu nekk. Politiciens yi, homme d'affaires yi nekk seen ginnaaw. Na leer, homme d'affaires yi leen boot, rogganti leen, di leen financer seeni campagne, di leen defal lépp pour buñ faloo ami marché. Man nag kenn tënkuma, nekkuma ci soldu kenn, nekkuma ci doxalinu kenn. Lu ma neex laay wax, fu ma neex laay dem. Ku ma yéene sa alal nag jox ma ko, ah sama liggéeyu maam la, xanaa du ma la ko delloo laa foog. Kon nag yooyu moom, yooyu sax du question jërul laaj, ndax amul kenn koo xam naa la rendre compte.
teral la da ngay ànd
Non, man teraanga taxul ma ànd ak yow. Man damay bokk ak yow gis-gis rek ànd ak yow, wala bokk ak yow gëm-gëm. Boo ma joxee sa teraanga nag, ah mën naa laa jaajëfal, sant la, gërëm la, ne la wax dëgg yàlla teral nga ma, yàlla na la yàlla fay. Bu dee nag ngir yàlla nga ci jublu, keneen ku ko def nag ngir leneen, nga xaar keneen fay la, ndax à tout moment moom man nga jàdd ma dal sa kaw. Wax dëgg yàlla moom, man moom liy problème bi mooy képp koo xam ne yaa ngi bëgg a ànd ak man, nangul ma samay principe. Man Penda, li ma gën a bañ ci sama àdduna, ma waxal la lu baax tey, waxal la lu bon, gis loo bon looy def nga wax ko, nga ne ma noo Penda moom. Loolu moom boo ko defee tey nga dee, dootuma la waxal lu baax ci àdduna. Lu ma gis lu baax sax du ma ko wax, damay noppi. Ma gisee lu bon nga wax ko, parce que da déclaré nga ma guerre.
Nee nañ da ngaa gore di da ngay fëkk jëf. Nee nañ tamit da ngay dem kër kilifa yi, da ngay nettali, parce que nee nañu dem nga kër Macky Sall nga toj fa. Nee nañ tamit waroo dem Macky Sall may la lu nga xamante ni ku ne bëgg nga ko, amoo ko. Ñenn ñi sax ñi nekk ci parti bi nekk fa ay cadre, géej nañ gise ak Macky Sall yàgg na. Yow nga dem, Macky Sall teral la, nga ñëw fii toog fii sama plateau, ma laaj la ci yenn yi, nga ni ma li ma waxtaan ak moom du yëpp laay jëbal ci digg penc, ndax kilifa la, kilifa kenn du génnaay waxam. Nga waxoon ma loolu démb, man mii en personne ci plateau bi. Tey ñu yeewu dégg la nga samp sa laay di def ay révélation.
Yow da ngaa dégg ma wax ne Macky Sall waxtaan nañ nangam, yow moom mu toog di laaj.
Moom laa la wax, mosuma ko dégg. Moo tax bi nga defee ci live bi mu jaaxal.
Non, waaw, lay ko musu kon musoo ko dégg kay. Live bi lan nga dégg mu wax ci? Musoo ko dégg ba léegi, déggoo ko de.
Waaye wax nga de, def nga révélation ci xaalis bi ñu la may.
Ah.
Ci lii naan Marème Faye tey ji am na yoo xamante ni la génn ci kër gi, kan moo ko fa génne?
Maanaam Macky Sall sax déglul wax la.
Kan ngay waxal?
Déglul, Marème borom kër gaa ko génne, Marème Faye ko génne.
Foo teg loolu?
Loolu man lu ci sama yoon ragal moo ko génne. Man sama papa laa waxtaanal dem ñibbi. Lu ca jotalee gone ya bañ yóbbu ko ci internet ba moom la, parce que moom moo xam gone ya, man xawma leen.
Ban firnde nga am ci loolu?
Te foofu dinaa ci taxaw. Waa xaaral rek, man lu ma wax am naa preuve. Man ba ma dalee wax ba tey kenn weddi wut. Moo tax sànq li nga wax sànq, ma ne la ndax yow dégg nga ma toog fenn daan ne président Macky Sall waxtaan nañ ci tel sujet, tel sujet, nangam ak nangam? Déedéet. Man ba tey samay wax laay nettali, samay wax du maa ko moom. Man samay wax chaque jour dama naan man de nee naa président nangam, waaye président tontu dama nangam, kenn déggu ko. Fi mu ne nii moom gars yi dañoo dem ba jommi, ñu ne nañ fexe ba takkal ko benn étiquette boo xam ne Nañ ne lu mu waxtaan ak nit mu génn, te ñi may waxtaan ak ñëpp nga may dégg, amul kenn ku ci say wax ma sa génn. Te ñi émission bi ma dama ko lancé défi képp ku nekk APR na wax ne Abdou Nguer daal mook président bi ñu toogee lii lañ waxtaanee, Abdou Nguer a ko wax. Ragal nañ jeeg bi nag, ndax jeeg bi daa bari doole torop nag, dafa puissante. Mais nag man du tax ma nekk nagu saraxu kenn. Affaire bi dafa am fu mu déparé, départ bi ñu bari xamuñu ko. Man président bi may recevoir Maroc, pourtant ñam ma boolee loon ci waa APR ne leen bu Nguer di ñëw ngeen coordonné ko mu ñëw. Ba ma ñëwee Maroc di leen woo, dañoo lànk bañ maa jël. Ñi ngi may dégg de, du jeex du xaaj, dañoo lànk, ku ma ci woo nga injoignable. Ba ma jambal jaaño ko mujjee woo, mu woo ma, ma dem. Kon ñoom amuñ, maanaam am na ci ñoo xam bu APR bu ñuy wax, bu doon APR ak APR rek rek rek, du ma gis président Macky Sall. Président Macky Sall moo ma bëgg a gis, parce que bu doon bu fekkoon loolu bi ko ma jambal waxee, mu ne cell bàyyi noonu, parce que ñam ma booleel ko ma ci woo doo yëg ne sax maa ngi woote. Pourtant am na ñoo xam ne biñ gisee photo bi rek automatiquement dañ ma woo, dañ ma woo tak commencé: waaw na kañ nga fa dem nangam, man de temps yi daal di wut lay, ma reetaan noppi jàpp sama njàmbur.
Mais ndax li nga wax nii amul contradiction?
L'essentiel nag man li ma waxtaan ak moom, man jóg naa dem ci naka.
Parce que yow dama la seetaan ci sa live yi, nga ni bi nga nekkee prison, président am ñu mu yónni maître Moussa Bocar Thiam, yónni Hamidou Anne. Nga ne ñoom ñëpp ba ñu ñëwee ñu ne la président moo ñu yebal pour ñu seet la et que président mi ngi lay nuyu. Nga ne yow bi ñu la ñooñu waxee loolu, yow ci nga leen tontoo, nga leen wax leen président su ma génnee dinaa seetaan si match, te su ma seetaan si match bi dinaa ko seet si. Après tey nga ñëw wax ni président moo sàkk pour gis ak yow. Est-ce que yow yaa sàkk woon pour gis ak moom? Parce que yow bi ngay annoncé ni di nga leen di nga dem seeti ji président boobu boobu président parewul pour gis la.
Non, dama ne moo ma bëgg a gis. Non, xaaral, Bul def amalgame, bul def amalgame. Dama ne la moom moo ma bëgg a gis, c'est-à-dire sàkku ak bëgg du benn. Dama ne la bu fekkoon bëggumaa gis, ñam ma booleeloon ñu injoignable, bu ko ma jàmbal woowee du ma jël, du ma woolu boppam. Wax bàyyi leen di jaxase ay wax. Ñam ma booleeloon dañoo injoignable, parce que avant mu fay dem am na ku ma ko passe téléphone, ma waxtaan ak moom, mu ne ma booy ñëw jaaral ci diw moomu. Na dee xanaa diw moomu booy ñëw woo ko. Diw moomu nag du ma tudd turam, waaye ba ma ko woowee dafa injoignable. Ba ci laa mujjee woo ma jàmbal ne ko diw mi ma président booleel jot mënu ma ko jot, te man xam naa ne fii 2 jours 3 jours laa fi am ñibbi. Mu ne ma léegi bàyyil ma envoyé ko message. Kon moo tax man la moom moo ma bëgg a gis, parce que bu ma bëggul woon gis, mënoon na bàyyi ñam ma booleeloon, comme ñooñu def nañ seen yëfi defee ya mu bàyyi mu yam foofu. Mais jërul amal gaam naan bi mu la seet seet bi mu la nangam nangam, génnal ci li nga nekk yow tamit.
Non, waxal sa wax rek, waaye bul xam ku nekk nu koy déggee.
En tout cas daal
Fulla gi nga am ba yow bu nit waxee dara nga ne nu la neex koy déggee.
Xaaral, yow noo ko dégg?
Man it nu ma neex laa koy déggee, du yow yaa ma wax ni ma ko déggee. Yamal rek ñu waxtaan du dëgg.
Bul yaa xam de, waaye dama ne.
Voilà.
Dama ne.
Yaa wax sa wax ci digg penc bi, nu ma neex laa koy déggee.
Dama ne. Man bi ma waaw moo tax man damaa lancé défi daal fii. Ma ne la bi ma fa jógee ba ñëw toog, man nag dafa am koo xam ne Yàlla suñu borom dogal na, xam nga gis nit sopp ko, Yàlla rek moo koy. Man ñaari nit laa mas a gis Sénégal ñoo xam ne ñi ngi yëngu ci wàllu politique wala média, ma sopp leen. Kenn ki Badara Gadiaga la tudd, kenn ki mooy président Macky Sall. Ñoom ñaar ñii laa mas a gis ñu wax. Kenn ki ñu tase suñ kër Sëñ Abdou Fatah, mooy président Macky Sall mi, ma am cofeel ci moom, mooy 2011 la woon. Su ma juumul mu ngi àndoon ak Aïda Sougou bu Pikine, su ma juumul, mën na nekk, mën naa juum, 2011 wala budul moom it mën naa ànd ak keneen. Fekk ma kër Sëñ Abdou Fatah, ma gis ko rek sopp ko. Keneen ki Badara Gadiaga la. Bi ma amee li ma yëg ci Amadou Sall, dama ñëw ba ci gannaaw bi ma ko waxee président, dama ñëw ci Badara toog ak moom ne Amadou sarak la, te yii ma gis muy def moom du yëfi nit. Tooxi doona yii muy gis yi muy def du yëfi nit. Expliqué ko lépp, mu ne ma loolu munul nekk, moom munu ko gëm. Ma ne ko ah kon baax na, daa di waxtaan ak moom, pare ñibbi sama kër. Ginnaaw bi ma Koura envoyé message kane Marème nee na yow da ngaa ñëw këram wax lii, président wax lii, wax lii. Ma waxtaan ak Koura premier d'une part nag Koura am na foo xam ne man maa ko tooñ. D'une part comme coow li wuri na, d'une part am na foo xam ne maa ko tooñ, parce que bi mu ma woowee ne ma Marème nee na lii nga wax président nangam, dama ne ko man maa ko wax, te mënoon naa dem ca télé ba wax ko, te nii laa ko waxee ko lii ma la wax nii, man du ma jëf, du ma joobe nii. Man su ma yëgee ñuy def yëfi saay saay ci réew mi, damay dem ca télé ba toog daan ne diw ak diw ak diw ñi ngi def nangam. Yàgg naa ko def, tëkku nañ ma fi pelant, tëkku nañ ma fi lu ne ngir loolu. Ma ne ko boo gisee ma ñëw wax la ko nag, damaa xalaat ne mën nga ko régler.
Daal di jóg dem. Léegi comme jéem na ko régler, problème am ci kër gi, incident, Marème jël coow la wax ko Koura, Koura egsiwaat ko ci man. Man dans ce premier temps waxtaan naa Koura ba ñu déggoo woon, ba coow li jeex, ba ñu waxtaan ba mu jeex, ma ne ko.
Yow, wax ji yaa ko wax wala waxoo ko? Wax ji tas kër Marème Faye, yaa ko wax wala waxoo ko?
Xam nga li nga xam ne Non, man la may wax, Macky Sall laa waxanteel. Bu kër bu loolu bu tasee kër Marème, kër Marème yow mën naa tas. Te kon xanaa dina gën a tas, parce que am na yeneen nag ma diglu, am na yeneen yu ma wax bëgg a wax yoo xam ne waxuma ko sax président. Comme léegi nii la, léegi lu ma amati rek naa ko teg ci télé bi, mooy gën a yomb, moo may gën a setal. May ma rek bu ma dagg. Léegi Koura bi mu pare, bi ñu waxtaanee pare, dama ci suba sa dama ne ko: "Koura, man maa ngi nii di dem kër Badara." Astafurlaa, tàgguma sax Koura, maa ngi jégalu. Damaa dem ba ci Badara, ma woo Koura appel téléphonique, ma ne ko: "Koura, maa ngi nii ci Badara Gadiaga, dama bëgg a waxtaan ak moom." Parce que man Penda, information bu ma mas a am ci town bi, ñaare damay ñëw discuter Badara Gadiaga, ne ko temps te information tel tel am naa ko. Des fois mu gëm, des fois du gëm. Badara jël téléphone bi, Koura wax ba pare, Badara daan ne: "Ah, lii de kon après dinaa ci waxtaan ak Amadou." Léegi bu pare, man ak Badara ñu waxtaan affaire bi, mu ne ma: "Léegi ñaan naa la lii teg, parce que lii c'est pas le moment yii nii boo ko génnee li muy yàpp." Ma ne ko: "Amul problème." Ma teg ci suuf, daal di dem nag. Booba ak léegi 6 weer laa la wax, loolu am na 6 weer. Mais avant 6 weer yi sax, ca suba sa Koura daf ma envoyé waat audio. Bu la neexee audio bi mën naa ko teg nga déglu. Mu ne ma, parce que Koura démb wax na ko Feeling Dakar, kon audio bi mën naa ko tegaat. Mu ne ma: "Yow, man ba may wax ak yow, yow laa doon waxal. Kon waroo yóbbu téléphone bi ci Badara Gadiaga, ma wax samay wax ba pare, ngeen dem waxaat ko Amadou Sall. Te man wax ji waxaatuma ko Amadou. Kon Badara moo ko waxaat Amadou, Amadou waxaat ko Marème, Marème waxaat ko Koura. Moo waral sa yi saaga nday yu mujj yi, parce que Koura daf ma woon ne ma: yow lu tax ma jël seeni wax wax leen ko, ngeen wëlbati ko di ko yóbbu ci Amadou?" Ma ne ko: "Man du man, parce que man Amadou moom ba ma jógee Maroc laa ko gëj a dégg." Ma ne ko: "Kon xëy na Badara moo ko ko wax, mu waxaat ko yaayam, yaayam waxaat la ko, wax ji di wër-wërloo di mu saaga yam ma saaga nag." Moo tax la ca Badara wax sax ma fàtte ko, mere Koura nag, parce que saaga yi moo ñaaw. Mais bu dee paar bu doon sama digganteeg moom rek lañ waxante, eggut ca Badara. Wax dëgg Yàlla, kon Koura du ma saaga, ndax du demaat ca Marème bay defaat retour di ñëwaat ci Koura.
Waaye Koura wax na la dëgg.
Te Marème lu yend ci moom fanaan si ci Koura.
Parce que yow Yow Koura mënu leen wax li ngeen waxante ba pare nga noppi dem nettali ko Badara. C'est-à-dire yow nettali gi nga nekkee temps kañ la la dikkal? Man de man bi ma la xamee ba tey xamee ma la woon nettali.
Non, non. Non, loolu bu ma ko wax.
Kon yow da ngay nettali.
Koura, Yow da nga may wuy ma, da nga may respecté, da nga may respecté laa la wax. Te dafa ak émission day tax nga respecté ma. Dama ne li ma la wax lu clair la. Damaa jël téléphone bi dem ba ci Badara, woo Koura téléphone, Koura nettalil boppam Badara. Bu ne woon du ma wax, dama koy coupé. Li ñi may waxal a ngi ni kenn deewu ci, da nga may jox cër. Dama li ma la wax dafa leer. Dama jël téléphone bi ne ko: "Badara, waxal ak Koura ngi nii, parce que problème bi ma la doon wax yow gëmoo ko. Xëy na bu la Koura expliqué di nga ko gëm." Koura expliqué ko ba mu jeex, moom moo ko dem waxaat Amadou Sall. Nit booy def ak moom émission da nga koy jox cër quand même.
Waaye yow yaa ko nettali, mais tamit wax tamit dara Bu jaune dañ koy tuddee jaune, parce que bu la Koura waxee dara, yow yaa ko dem wax Badara, kon kay loolu nettali la.
Yow tamit génnal ci li nga nekk. Yow bu yow bu ma la joxee téléphone Yow léegi, yow bu ma jëlee déedéet, Koura ko waxal boppam. Yow tamit kañ nga mel ni?
Ah, mais damay laajte, yow yaa ni Koura moo ko wax Koura moo la wax ni la non, déglu.
Yow bu ma la joxee téléphone. Yow tey bu ma la Écoute, Écoute, yow.
Déglu, déglu. Déglu, yow yaa ne Koura moo la wax ni la man bi ma lay woo di la wax, yow laa woo wax la ko. Lu tax nga dem di ko wax Badara? Kon kay Koura dara wax ni la lu tax nga wax ja nga nettali ko Badara, kon kay yaa ko nettali.
Non, Non, daf téléphone bi, non, téléphone bi ma jox Badara moom moo ko neexul, parce que moom moo nettali wax nga jag.
Li dara la wax.
Yow bu ma la joxoon téléphone dina tax nga nettali lu la neexul. Man kay bu fekkoon dama dem ne ko Badara, Koura nee na, day yomb di. Damaa jël téléphone bi woo ko ne ko: "Koura, am ma paas la Badara nga waxtaan ak moom." Parce que problème bi boobu, heure boobu bëggoon naa ñu étouffer ko bu mu jóg, parce que Badara mu ngi naan ma lii nañ ko teg ci suuf, bu mu jóg. Looloo indi woon ma ne ko am téléphone baa ngi, waxal ak moom. Léegi ba mu waxee ak moom nag, wax ja delluwaat ca Amadou, delluwaat ca Marème, ñëwaat ci Koura. Moo tax Koura envoyé ma audio di ma daggali saaga. Bu ma neexee audio bi mën naa koo teg, ne ma lu tax ngeen di jël samay wax di ko yóbbuwaat ci Amadou. Mais man moo tax ma ne la Koura maa ko tooñ.
Man maa ngi ñëw maa ngi ñëw ci kaaw Badara.
Xam nga bi may départ, diglul, xaar xaar xaar, bi may départ nee naa la Koura maa ko tooñ, ndax nee naa la ni ma ko tooñee mooy waruma woon a jël téléphone bi di ko paas Badara. Su ma ko paasul woon, yaakaar naa du ko wax. Mais bi ma ko paasee moom tamit, moom moo ko expliqué ne ko man nag Marème moo ma woo wax ma lii ak lii ak lii ak lii. Man xam nga man wax dëgg Yàlla, lépp lu may def day am transparence. Man du ma nëbbatu, du ma làqatu.
Su ma rayoon nit sax, soo ñëwee dama naan damaa rey nit. Li waral nag ma fàtte Badara xëppoon kura coow li, parce que saaga nday yi la, parce que dinañ la tooñ nga tooññar bi, boo tooññar bee nag, ah, leneen la ci fekk loolu la.
D'accord, léegi maa ngi ñëw ci Badara. Mais ñu taxawandeegum ci dem bi nga dem que président Macky Sall ak retournement bi waa APR jàpp ni fan yi da nga ko am, parce que nee nañ yaa ngi tenir ay kàddu ci le président Macky Sall yoo xamante ni du dëgg. Nee nañ tamit yaa ngi wax ci moom li nga xamante ni maîtriser woo ko. Est-ce que jàppoo ni foofu ki nga xamante ni yow nee nga yow yaay taawam et que bi nga koy bëgg loolu depuis 2011 yaa ko gis, bëgg ko sa bopp, yaa ko wax, jàppoo ni tey jii soo amee yenn info yi ci moom, peut-être pourquoi pas sax bañ a jokkoo ci ak moom, laaj ko ci, vérifier ko laataa nga koy porter sur la place publique, comme li nga wax ni moom ak Sonko ñi ngi nekk di déggoo? Loolu déjà neexul li nga xamante ni moo di ay jege ñaale Macky Sall, mais également guerre bi nga bëgg porter jëmale ko ci ki nga xamante ni moo di l'ancienne première dame, ñu jàpp ni loolu du worma et que yow wormaloo ki nga xamante ni moom nga wax ni moom nga jàppee comme waajur kii di soxnaam.
Xam nga, soxnaam bu laalutoon ci langue politique gi, kenn du ko tudd. Te yow wax nga ci émission bi, def nga fi ñaari erreur. Xam nga, boo nee boo déggee yenn effort ak moom waxtaan ci, man kay ba ma ci waxtaanee moom laa ca pare. Moom kay moo ko waxtaanee waa këram, waa këram génne ko ci mbedd bi. Sénégalais yi fallait que ñuy wax dëgg. Xam nga, wax dëgg dafa neex. Mooy borom kër, ñun ñii ñëpp yàgg dañoo def bêtise, ñu ñëw boole ñoo suñu baay. Du benn du ñaar. Suñu papa réglé ko, te suñu yaay du jël yëf ya génne ko ci penc ma. Ñun ñëpp dal nañu, ñun ñëpp nag, ñi may seetaan nag, ñi nga xam ne ñëpp dégg nañu lu am. Léegi nag bu dee dañoo ñëw kalaame la ak sa baay, nga sa baay ñëw di ko réglé ci kër gi, sa yaay jël ko génne ko ci penc ma, booy mere mere ko, bul mere kenn de. Ndax maa ngi ñëw ci yeneen yi nga xam ne waxuma ko Macky, léegi waa télé bi laa koy wax. Loolu soxlaatul, parce que amaana su ma ko waxaatee ñu ne ma ngay tas kër. Léegi bàyyil ma tas ko ci télé bi. Benn bi mooy Amadou daf ñoo coûté très cher, ñun sénégalais yi. Très cher dañoo coûté, te lu mu def moom, lu mu def rek yaay ji yëg na ko. Waa na ma may 9 millions, loolu sama yoon newu ci, réew ma ko ëpp. Parce que réew mi daf ñoo coûté moom très cher. Ñu yàgg a yuuxu, yàgg àndr, sonn ci torop, te papaam dafa war a jëli ONU, te ONU nag du kuréel gu ndaw, te dañuy ñaanal bàyyam mu jël ko, te ñoom foye wuñu ONU. Te bu dee Amadou li mu nekkee woon ci réewum Sénégal, loolu la bu papaam jëlee ONU mën na koo jege nekkee loolu. Loolu suñu gàcce mooy ñëw am. Bankal sa baaraam. Abdou Karim Mbacke, kan moo ko dugal kaso? Amadou Sall. Ndeye Seynabou Ndiaye, kan moo ko dugal kaso? Amadou Sall. Wally Seck, kan moo ko naroon a dugal kaso? Amadou Sall. Koo kii la yaay ji di protéger, waa APR ànd ci moom. Lat Diop, est-ce que yow amoo benn seetlu? Xoolal bouclier bu Lat Diop ba coow li amee ba tey, ndax gis nga mu def vidéo wax?
Kii kooku.
Dieng mii ñuy tam dëmm tey naan ma Mohamed Dieng nangam. Amadou ngëpp loxoom ba ci Macky Sall, ñu wax fa seeni wax ba Macky Sall dàq Lat Diop. Ginnaaw bi la Macky Sall jëlaat Lat Diop, indi ko LONASE, di indi ko ministère des sports. Mais ñoom ñëpp xam nañ li may wax de, mais dañ ne non, ngeer bu mu ko fi waxee, parce que taal nañ guerre bi ba pare. Léegi ngeer la mu doon nëpp tëppalu kus néew, di ko muura kus néew, parce que yaakaaroon na ne bu waxee baay ji, baay ji waxtaan ak moom, Amadou arrêté yooyu. Léegi ña ngi koy saaga. Léegi la ca des la nga xam ne jotuma ci woon sax discuter ak baayam, ma ñëw ci penc mi léegi yëgal ko waa gauche bi mu ngi ñuy bëgg a coûter cher. Te diggante Amadou Sall ak Ousmane Sonko laa la wax, lu ñu war a xool la, duñu ay ngaaka. Ñun xam nga ñun ci town bi lañ dëkk, te dañuy dégg ay wax. Man jour bi ma toogee, Amadou mu ne ma nettali ma wax li Mahmadane Sarr waxtaanee ak Ousmane Sonko avant ñuy tëj Mahmadane Sarr. Dama ne kii bu jegewul Ousmane Sonko, moom am na ku jege lool Ousmane Sonko ku muy fréquenté. Te wax ji bi ma demee waxaat ko Mahmadane ci kaso bi, moom xam na, daf ma ko confirmer ne ma loolu dëgg la.
Ah, parce que li la Amadou wax da nga dem a nettaliwaat ko Mahmadane. Waaye yow mi loo dal?
Dama ko laaj pend respecté ma, dama ne ko yow ndax da nga toog ak Sonko avant ñu lay jàpp?
Tamit arrêté toi aussi.
Déglul, ñun yow yàgg, yow xanaa doo journaliste?
Waaw, mais damay
Yow xanaa doo def triage? Dina la jox information, nit bu la joxee information doo ko vérifier.
Mais.
Xanaa doo dem ni ko Amadou ma wax lii.
Kon journaliste yëpp ay nettalikat Non, man waxuma
Mun nga ñëw rek ni ko man kat ci info yi ma jot nee naa ni dégg naa lii, waaye doo ñëw ni ko Amadou nee na ma lii ci yow.
Xamoo yow fi mu ne nii ci amalgame nga nekk ak wut buzz may ma.
Buzz de am naa ko avant ma lay dalal, bul yaa bul ja fàtte.
Waaw, bu la neexee yow man.
Te boo amee buzz tey ginnaaw Yàlla yonent bi dugal naa sama loxo, kon namatuma ko.
Bu lu la neex waxal. Dama ne Dama ne nga déglu.
Non, yow yaa
Dama ne yow yaa xam daal journaliste.
Nank rek.
Dama ne journaliste daal bu déggee information da koy dem vérifier. Dañ maa dugal kaso, ma fekk ko fa, ma ne ko ndax da nga toog ak diw? Mu ne ma dañu toog. Mu ne ma foo ko yëgee? Ma ne ko yëg naa ko parce que yow sa dossier yu bari waxoo ma ko te yëg naa ko ak yeneen ak yeneen. Léegi nag ku mën a yëg information boobu, ku jege Sonko nga mën a doon, ku ko jege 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 yaay boobu nag lañ war a lijjanti. Maanaam jege yaay boobu ci boppam lañ war a lijjanti. Mooy lan? Ko xam ne yow bu jekkoo sa baay moom kenn waxatu ko kenn. Heure bi Ousmane Sonko bu jekko woon Macky Sall, ñu ngi koy yóbbul añ Rëbës. Kenn warantewul loolu, loolu moom amul laam-laamee. Waa léegi kooku doom ja maanaam mën la ci jox information yoo xam ne mu maanaam yow bi nga xam ne gis nga ñu ko gën a jege ñooy sax mënuñu ko am, di la ko jox en temps réel. Nañ waxante dëgg, goos bi moog yaayam la ñu war a lijjanti.
Mais lu tax nga jàpp ni Amadou warul war a mun a am xarit bu jege Sonko?
Te xaaral rek.
Yow mun nga waat ne amoo xarit bu jege Sonko?
Non, man nekkatuma ci xarit bi sax, nekkuma ci. Man xarit ba sax nekkatuma ci. Man xarit bi teg naa ko à côté de parce que Doomu Marème Faye la.
Non, dafa mel ni comme si ay fréquentation ñoo la dérangé.
Xaaral, déedéet, xarit ba nekkatuma ci ndax xarit doomu Marème Faye loolu. Yow man newatuma ci ay xarit. Man maa ngi ci diggante Amadou ak Sonko. Man maa ngi ci diggante boobu, heure bi fa laa nekk, ak diggante Marème Faye ak Abbas Fall. Man tey foofu laa taxaw tey, te Abbas a nga may dégg. Képp ku ko jegee, waxal Abbas mu génne kaamil waat ndax du moog Marème Faye duñ jokkoo téléphone. Wala ku jegee Marème na ko ko laaj.
Mais jokkoo ne veut rien dire.
Waaw, déedéet, ëmb na lépp de. Na mën na diir lii, mën na diir lee leneen. C'est-à-dire que daa am diggante yoo xam ne bu fa yenn li amee rek am na lu làqu ci ginnaaw. La ci ginnaaw nag dina feeñ moom yàgg-yàgg.
Yow jokkoo bi ngay jokkoo ak waa Pastef dafa am lu làqu ci ginnaaw kon xanaa?
Bu dul tey di suba. Non, xam nga man ak waa Pastef, kan sax laa jokkool Pastef yow?
Ah, man xam naa ni ñàkkul ni peut-être am nga ñu nekk Pastef ñooy waxal. Comme
Bul na ñàkkul. Dañ ne journaliste da ngay informer à juste et vrai. Yow da ngay informer nii wala da ngay bala loolu laa
Dama ni balaguma, waaye xam naa ne war nga war a mun a xamanteeg ay nit yu nekk Pastef, loolu doo ko weddi.
Non, non. War nga loolu, waaye loolu moom du waxu journaliste. Penn moom li ngay wax du waxu journaliste. Journaliste moom information moo ko joxe day juste mu wér.
Man joxe ma information de, dama la wax loo xamante ni xel mën na ko nangu.
Da nga naan ma yaa ngi jokkoo
Dama ni boo nekkee di wax sur la place publique, ku ne xam na ni attends, déglu.
Neenu man waxuma ci wax lu xel nangu. Yow génnee ma ci lu xel nangu.
Boo nekkee di wax sur la place publique, da ngay am ouverture.
Génne ma ci lu xel nangu. Waaw.
Di nga xamante ak ku nekk, di nga waxante ak ku nekk. Kon certainement dooma ni yow cercle bi ngay waxal yépp ci opposition lañ nekk. Xanaa war nga xam ay nit yu nga xamante ni ñu ngi ci parti au pouvoir. Est-ce à dire que ni c'est parce que da ngay wax ak waa Pastef rek que dara dafa war a am seen diggante wala ndax da ngeen dil wala dara?
Man amul amul kenn, dama ne déglu.
Kon pourquoi Marème Faye su nekkee di waxante ak Abbas Fall mu war laa poser problème?
Amul, xaaral, xaaral. Loolu amul. Li nga wax noonu amul. Amul kenn ku nekk ci parti au pouvoir koo xam ne maa ngi discuter ak yow. Quoi que amul. Amul kenn koo xam ne maa ngi discuter ak yow ci affaire réew mi di la wax lu la arrangé, di la wax lu la ci génne, di la wax nan ñuy teg ay deal ak yu kenn xamut. Man loolu duma ko def, na leer. Te tamit Penda, parti bii di APR dama leen a yërëm parce que nar nañoo liggéey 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 ba fin temps Marème ak doom ji tuur ko. Te loolu du feeñ tey, nañ dem ba ci kanam.
Waa léegi ma
Fan yee bi coow li njëkkee jub, xaaral, bi coow li njëkkee jub, nee nañ ma Amadou Ba la yónni. Ñenn ñi sax laaxaal nañ ci. Xam naa loolu jaraaf, loolu waaw, loolu jaraaf dina ko régler parce que ñoom ñoo bokk Diomaye président. Pourtant am na ñu doon ruumandaat sax naan 13. Xoolal rek ñi nga xam ne maanaam daanaka seenu jóge parti bi Marème la, ñëpp dañ leen koo tuumaal. Kon sama xel mën na ñaaw de. Ñu jékki-jékki doog a indi ay indi Mohamed la njëkk a indi ñoom Amadou Ba, wax ñoom 13, wax nañ ku ne. Dem ba ma ne Pape rek, dama ne Pape lan moo ko dugal kaso rek, ñu tiit tëb dem taal live. Hey, nañ bind communiqué nangam nangam. Yow koo xam ne dafa posé question ne Pape lan moo ko dugal kaso. Attention, Thérèse Faye, laaj leen ko ndax moom convoqué war nañ ko fi of nag wala te kenn yëgu ko nag. Yow moom, est-ce que yëgoon nga ko ci régime bii? Ndax yëg nga ne convoqué nañ fi Thérèse Faye?
Yëguma ko.
Of nag, ancien ministre Ñu woolu ko OFNAC te kenn yëgut. Lañ ko wooloo OFNAC, kan moo ko def? Loolu nag xam naa comme sax xam naa ne Thérèse ak nitam ñoom bopp. Ndax man nag Du ma journaliste, waaye damay gëstu.
Mais ci politique. Mais ngeen
Waaye dama ne pour li tax ma wax la, li tax xaaral ma tëj foofu, li tax ma ne waa APR bu ñu deful attention dinañ liggéey ba fin temps yaa jeg doom ji këpp ko. Loolu dina ñëw ci kanam. Li convoqué Thérèse OFNAC, mën na woo ko Pape Malick Ndour, mën keneen ak keneen koo xam ne am nga yaakaaru jiite parti boobu, parce que président Macky Sall tey jii ba tey jii parti bi amagul leader. Xale parti bi da ngeen a mën a saaga, saagaagu leen de. Ba tey jii parti bi amagul leader boo xam ne nee nañ kii kat potentiel la boo xam ne moo war a remplacer Macky Sall.
Mais ñoom loolu seen cuisine interne la. Yow loolu c'est pas ton problème, parce que yow bokkoo biir APR, amoo ci carte membre, donc la moo si sa yoon.
Lu pas fa ngi bokk fa mbu fa te da ngeen te dañ doon tàccu, nañ tàccu rek. Mbir mi moom ku ma sulli say mboot nga tàccu rek.
Mais Nguer, ci politique gis nañ fi ay leader yu tàkkalikoo dem ba ci biir àndaat. Loolu yàgg na ci politique. Gis nañ fi ay nit yu nga xamante ni ba ci à l'Assemblée sax, chaque jour nga gis ay députés yu nga xamante ni bu ñu taxaw ci pupitre bi daanaka dañuy yàkkante du n'importe quoi, te pourtant da nga leen di gis avant session di commencer ñu nuyoon te jàmm sante. Loolu gis nañ ko ci politique yi. Kon ndax tey jii boo toogee di révéler diw ak diw ñu ngi waxtaan, Marème Faye mi ngi waxtaan ak Abass Fall, ndax jàpp nga lu ni mel dafa war a nekk lu spectaculaire wala boog lu jaaxal nit yi, sachant que ni ils peuvent parler peut-être ay mbir yu nga xamante ni mun na jëmale kanam réew mi wala ñu wax ci leneen, parce que c'est pas parce que da ngeen ute ay camp politique rek que waru leen wax téléphone quand même.
Non, dama ne la laaj leen Abbas Fall. Man ba tey accès guma ci Marème day waxtaan ak Abbas. Dama ne laaj leen Abbas Fall ñi ko jege lan lay waxtaan ak Marème Faye, wala ndax mi ngi waxtaan ak Marème Faye. Léegi nag loolu comme yow Abbas doo Marème, loolu ay jege ñaaleem ñoom dinañ xam li may wax, dinañ ko laaj.
Léegi beneen mbir bu nga xamante ni feeñ na ci coow li te neexul ñenn ñi, Abou Diallo keroog bu mu fi ñëwee looloo ko neexul. Jàpp na ni tey jii booy woote wax fépp ni Badara Gadiaga sa mag la, boo amee sa mag nga jox ko cër, bu la wooyee cib ruq ñaan la ni la coow li teg ko ci suuf, dangaa war a am cër bu day ni nga nangul ko lu nu mel, d'autant plus que mu nekk sa mag bu nga xamante ni rakkoo na la fépp, yow it xëj na nga magoo ko woon fépp. Donc qu'est-ce qui a changé entre temps ba ci biir wax bi nga fexe ba dugal ci Badara, nga fexe ba dugal ci Badara naan Badara ma njëkk dañu waroon ànd Dubaï seeti ji Seydou Kane mu jiitu juma, c'est-à-dire Badara bu seeti jee Seydou Kane ou pas, Badara yëgalu ko nit yi, kon pourquoi yow nga waruñu ko yëgal? Lan nga ci jublu?
Waaw, d'accord, ña ma koy yëgal du yow, ñooñu xam nañ seen bopp te dinaa si ñëw. Loolu ki nga tudd sànq nga xam ne moom dafa jël léppam jébbal ko Badara, nangu nañ di ko jaamu di ko tarbi yow, nangu nañ, mais moom Badara moo ko yónni, moo ko yónni, moo tax mu ñëw foofu di wax. Te li ma la wax, lu tax man la moo ko yónni, rakkam la njëkk a yónni, wax dëgg Yàlla.
Te Badara yónni ko. Il vient.
Waaw, d'accord, non, loolu mu fa indaale laa la wax, loolu ab yóbbante la, dafay ñëw chaque jour, mais mën naa ñëw def ak yow émission chaque lundi indaale ab yóbbante, loolu kay mën na nekk. Dama ne dafa am fu problème bi départ, mooy bi ma déclenché coow li, parce que daf ma wone ma li waxoon naa la nga teg ko ci suuf, ma ne ko c'est trop tard, li mënatul tegu ci suuf ndax yóbbu nañ ko ci penc ma. Suñ ko yóbboo ci penc ma nag, man baram coow li ma maay génn clarifier les choses. Mu ne ma non, bu fekkee dafa goo ci vidéo bàyyil. Ma ne ko def naa ci vidéo ba dugal naa ko. Mu ne ma kon non, da ngaa def li ngay def pare, moo tax ma lay woo bañ maa wuyu. Fekk woo na ma quatre appel jëlu ma. Man nit su ma la soppee dem ba ci biir di reculer ci yow rek am na lu tax. Mu daan ne ma non Abdou, man xam naa ne lii grand Madiambal la nekk sa ginnaaw ak Mohamed Dieng, mais man loolu moo ma énervé.
Lu tax mu
Parce que man nan laay mën a nekkee di xeex samay principe ah.
Mënoo koon wax rek ni ko ñooñu nekk ñu sama ginnaaw ci koo xamante ni sa mag la.
Non, loolu doy wax. Non, ba pare déedéet, daa am lu ma ci tegal, dane ma ni ngay amee information noonu laa amee information. Mooy kay kii moom laajteetul, dafa persister, dafa wax ne dafa bës ne yow diw ak diw nekk sa ginnaaw. Ma ne ko Badara, yow xam nga ne man du ma fen, lépp lu ma wax ñeme naa cee del si duut ci baaraam, kon loolu arrêté ko. Badara wax seex moomu, seex rakk ji, seex woo ma te ma Boo tuddee Badara Gadiaga dinaa nangam taan. Ba pare envoyé ma audio ne ma fi nga nekk laa la bëgg a wax, fi nga nekk laa bëgg a xam. Audio bi nag maa ko denc, su ma ñibbisee naa ko wax fan laa nekk. Ma xëyaat suba dégg moom taalibe seex buy kàcc, moom ci moom laa ko gis, mu toog fee naan dañ maa woo ne ma bàyyil famille jàmbur bi ngay tuumaal, bàyyil te day fen. Loolu dara du dëgg, dara amu ci. Mu wax waxam yooyu, ma ne noonu ñii moom, c'est-à-dire comme ay dunguru lañ, ñoo jëruñoo tontu. Da ngay dem ca këleen yónni, mooy la ma waxoon waa APR, këleen yónni ngeen di saaga, ci kooku laa jëm. Mais man du man ak yéen. Këleen yónni ngeen di saaga, dama leen di jéggi dem ci moom. Ma ne leen nag léegi yéen ki leen yónni dafa am lu mu njort ne xam naa ko, foog ne dinaa ko wax, mooy diggante ba Mohamed Dieng. Moo tax mu jiitu ma naan ma Mohamed a ne sa ginnaaw. Barki Seydina Mohamed, musuma toog ak Mohamed Dieng wax ko sama soxla. Pourtant am nañu toog ak Mohamed Dieng wax ko seen soxla de. Am na te moom patron boobu, kooku nga dalal noonu, Abou Diallo moom nga dalal, nee ko moom patron xaritu la benn bakkan benn bakkan. Maa ngi moom ñoo ànd sax dem kër Lat Diop añee fa ak ñoom amee ndooy gaa yooyu fa lañ yendu. Photo yi ñëpp gis nañ ko. Lu tax ngeppi gémmiñam ne Mohamed Dieng dafa corrompre Lat Diop? Musu ko wax de. Pourtant man de ba tey jii damay persister ne Mohamed Dieng dañ ko war a woolu ni ñu wooloo Lat Diop. Ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a woolu, yóbbu leen, àtte leen. Chaque jour dama ci persister di ko wax. Chaque jour dama naan maam Mohamed Dieng ba tey jii dama koy maintenir. Lu tax ñu ma lancé ko mandat d'arrêt, mu ñëw ci réew mi, kenn wóoluwu ko, kenn téewu ko? Loolu nañ ñu expliquer lan la. Am na ñu ko dul wax de. Am na ñoo xam bañ duggee bureau Mohamed lañ noppi. Bañ fa duggee lañ tëj seen gémmiñ ba tey.
Yow bi nga demee ci Mouhamed laaj nga ko lool? Lu mu la tontu?
Non, moom lu ma tontu du ma ci sori, parce que nee naa la diggante su ma du ma wax moom xaaral xaaral.
Mais yow yaa ne bi nga demee ci Mouhamed da nga doon uti ji ay information. Waaw, mais information ke woon ko baaxee.
Xaaral. Ba d'accord, mais d'accord, information yooyu mënu ma ko partager, wax dëgg Yàlla. Naa def yëfu hypocrite, naa def yëfu saytaane, waaye du ma ko partager.
Xanaa du information buy jëriñ askan bi?
Waa diglu ma wax la rek, waa diglul. Mohamed doo toog ak moom mukk mu ne la man maa tooñ. Histoire moom ku koy nettali ni mu la arrangé rek nga koy nettali. Léegi te man daanaka comme man dama doon dem ci Basir Fofana rek, ñu ne ma jaar fi, ma jaar fa du continuer. Man dama fa jaar rek continuer ci Basir Fofana, mooy bi muy présenté livre bi, te daje nañ fa man ak yow. Jour boobu jaar laa fa def jàll. Bu fekkoon man dama ne ñokket Mohamed Dieng yitteel ma, digganteem ak Lat Diop yitteel ma, ma demal sama bopp. Bu boobaa bu waxee ma dégg, ma ñëw man leen Sénégalais yi te man maa jugoon sama initiative dem seeti Mohamed Dieng parce que dama soxla lii ak lii ak lii. Mais comme Mohamed a ngi ci dëkk bi, ñi ko justice ko lancé woon mandat d'arrêt jàpp ko, man mënu ma koo jàpp. Essentiel ay waxam man aw ma lu ma ciy nettali, aw ma lenn lu ma ko ciy wax. Looloo tax moom ma génnee dama mel ne ku toogoon ak Penda Badji rek waxtaan jug dem. Ñoom nag ñoo ko bëggoon a utiliser contre man. Moo tax ma ne leen ña doon dem ñay jëflante ak Mohamed di xaritu Lat Diop, mais ñooñu ngeen bëgg a jël sang bañ set nag ne ngeen mais Lata ko yónni ba Badara osé ne ma Lat ne ma kii moo la yónni.
Léegi yow Mais Nguer Nguer, attends, bul sàcc film bi tamit. Il faut nous respecter quand même, il faut pas insulter notre intelligence. Li nga ma doon wax sànq naa ma Respecté ma bu amee fii ku war respecté ni yow yaa ñu war respecté, parce que yow Nguer bi ma xam, xam naa ni mën nga gëstu te mën ngay laaj.
C'est-à-dire? D'accord.
Kon dooma ni di nga am occasion wu janoo ak Mouhamed Dieng te doo ko laaj dara ki coow li ak yow li nga ko fi attaqué. Xanaa di nga ko laaj ni ko mbir bi nu mu demee, ndax man kat léegi lii laa jàppoon, léegi lii laa ci doon wax, qu'est-ce qu'il en est? Mu ne la ah, mbir bi kat lii ak lii laa ak la bu lim la wax bu dee doy na la Nga def say recoupement, boo toogaatee ki télé nga ne ah, Mouhamed Dieng de jàppoon naa lii ci moom, waaye ndek te mbir yi nii la demee.
Waaw déggoo ma ne la.
Waaye dooma ne la ma wax ci moom, la ma wax ak moom duma ko indi sur la place publique.
Waaw léegi dama ne
Kon lu waraloon nga dem seeti Mouhamed Dieng?
Non, déggoo ma ne la, man nee naa la man dañ ma woone ma jaar fi ma présenté la Mohamed. Ma doon dem, occasion la bu présenté, ma jaar fa mu présenté ko, ñu waxtaan. Nee naa la la ma waxtaan ak moom, man sama yoon new ci, du ma ci wax, parce que su ma ci waxee mën naa laal leneen wala ma laal keneen. J'ai obligé ma noppi.
Kon sa soxla bopp moo la fa yóbbu woon.
Loolu samay principe la, maa ko téyel sama bopp, samay principe bu bopp la. Waaye dama ne Mohamed sama morom la, di xale comme man. Du ma toog fii di wax muy man nga maa jéppi de, waaye kenn du ma xeeb. Man du ma toog di wax ci nit di fen de, damay wax directement.
Ba mu waxee ay waxam pare, en tant que xale ndaw ak moroomam, la ma ko conseillé mooy lii nga wax, bu doon sama sago nga def émission nettali ko. Loolu laa ca man. Ma ne ko boo joxe defee émission nga nettali ko, joxe sa version, ñeneen ñi dégg tamit ak yeneen version yi, nit ñi comparer seen bopp. Lii laa mujjee wax ak moom, jóg dem. Mu ne man bi ma ko waxee sax, dane ma Sénégal moom da ngay bàyyi nit ñi wax rek. Ma ne ko Sénégal tollatul foofu. Sénégal lu nit ñi wax ci yow daal, yow li wér te wóor mooy defal li la war, mooy toogal nga leeral, parce que nit ñi moom, ma ne ko fi mu ne nii ba man ñun ñu toog nii, man mi toog nii sax dama jàpp ne da nga ko topp Lat Diop, te ñëpp ñëpp loolu lañ jàpp. Léegi nag def nga ko, defu ko, génnal nga def émission. Foofu laa yem ak man, dem sama yoon, parce que rencontre boobu dama ko yamale woon comme maag yow buñ toogee. Mais nag sama xel ñëw na, parce que journaliste ba la ma conseillé woon mooy dëgg. Nee na ma ngeer képp koo toogal, muy koo xam ne am na ay coow wala am yuñ koy tudd, boo génnee neel toog na ak diw, parce que sinon dinañ ko utiliser. Parce que lii bi naroon, lii naroon na ma dal bi ma toogee président Macky Sall, parce que bi ma génnee dama ko naroon nëbb. Maa ngi nuyu grand ma jàmbal bu baax. Bi ma ko ne gis naa président, waxtaan nañ ba pare, ci la ne ma publier photo yi ngeen ànd, parce que sinon bu ko waa Pastef yégee dinañ fa jox na la xaalis ba pare da lay saagaloo wala nangam nangam, yokk ci ay fen. Moo tax dama génn rek ma ne leen gis naa président Macky Sall kat, waxtaan nañ.
Léegi nee nañ tamit da nga bëgg jàppale Mohamed Dieng. Bi ngeen waxtaanee daf la wax nga jàppale ko ci mairie bu Guédiawaye. Loolu dëgg la wala déet?
Non, loolu moom du dëgg. Wax dëgg, ay politique sax, wax dëgg yàlla, waxuñ lu ci jëm. Politique moom, wax dëgg yàlla, su ma la waxalee dëgg, waxuñ lu ci jëm. Waaw, dinañ waxante dëgg rek.
Léegi ñu jógee foofu tamit.
Mohamed daal, xam naa ne daal naroon na ma porter plainte ay jamono. Loolu wax na ma ko, nee na ma li nga ma singalee woon, naroon naa la porter plainte, parce que da nga maa singali topp ma sañ. Ma ne ko Mohamed, boo ma porter plainte it dara, parce que man daal li ma la wax mooy dama ne fu ñu jàppee Lat Diop, yow dañ laa war a jàpp.
Muy dëgg.
Fii laa taxaw ba tey, fu ñu wooloo Lat Diop dañ laa war a wooloo, te ci kanam laa ko wax. Te nee naa la mën na seetaan sama vidéo bii, waaye du ne booy bi kat ndekete fenkat la. Dina ne booy bi moom jéppi naa ko, waaye du fenkat. Mën na maa jéppi nag.
Beneen coow tamit bu nga xamante ni am na jamono ji, muy coowal ASER. Ci au même moment tamit ñu dégg la ñu ne da nga dem pour rencontrer ji ki nga xamante ni moom moo di Seydou Kane foofee ca Dubaï bi nga nekk jamono ji le.
Xam nga dossier ASER bi dafa am ku nekk li nga ci duggee. Man nag sama bopp laa xam. Man ni ma ci duggee mooy gis naa alalu réew mi di naax saay, ma taxaw ne lii warul am, ànd ko Thierno Alassane Sall tout cool. Badara ci boppam, avant sax man, avant may ànd ak Thierno Alassane, daan naa wax ci dossier ASER bi ba dugg kaso. Avant may dugg kaso, maa ngi doon wax ci dossier ASER bi. Moom bi mu ñëwee fekk si ma fa, ma fekk ko télécentre muy woote, mu ne ma su soo génnee, Seydou nee na naa la indi Dubaï. Wax na ko keneen tamit, benn journaliste, du ma ci kooku dina ko régler boppam. Que démb nee na ma dinaa régler sama problème sama bopp. Moom wax na ko keneen. Gi génnee bi ñuy génn, ma njëkk koo génn, mu génn, ñu takkal ko bracelet. Mu ne ma ñaanal ma lii, buñ ko tekkee ñu dem. Fekk sama benn xarit nee woon na ma boo bëggee mën naa la may billet nga dem Dubaï wala Chine. Ma ne ko non, Dubaï baax na, parce que am naa fa benn rendez-vous boo xam ne invité nañ ma. Dubaï baax na, baal su may dem ma wax la ko. Daa di toog, daa di daas fanaanal, toog di ko wax diglu. Mu dem bañ tekki bracelet bi, mu daa di dem. Moom waxuma dara, waxul kële dara, waxul journaliste bi dara. Ma toog jékki-jékki jot benn message ka wane ma Badara dem na Dubaï. Ma daan ne xaaral vidéo jéebaane wan ne sama mbokku journaliste boobu ak Seydou Kane moomu, xamal ko ne sa waay kat mu ngi noonu di ñëw, waaye maa ngi ñëw, donte sax ñëw naa ba si jéemuma sax pour jéem koo gis, parce que dem gi moom ala kulli haalin dina am. Man ndeewuma ko dara, te at te moom xam naa dina seetaan vidéo bi. Li mu bëgg a xam, def na 3 mois ci def safurlaa, def na un mois ci ginnaaw, un mois ci ginnaaw nañ ma Seydou Kane téléphone ba ma waxtaan ak moom la yàgg. Te xalaat naa ne su ma invité woon dina ma ko. Mais loolu lan la ci jublu woon? Lan la ci jublu woon ba ñëw naan la diw moo la soxla, diw moo la woolu?
Kon grand yi ñoo war a seetaat seen digganteeg booy chroniqueurs yi. Mooy lan? Nga fekk nit ci benn combat, bari na ci nag, dinaa mës a ñëw ci ñoom benn benn. Bari na ci ñoom dañ lay fekk ci benn combat nga koy mëne, fekk combat bi mën na dëppoog nag seen intérêt, benn homme d'affaires mën na ko laal. C'est-à-dire que bu ñu nee ASER rek, Seydou Kane da koy laal. Am na ñu ci dugg ndax moom mën na nekk, mais man li ma si dugal, man laa lay wax, mooy alalu réew mi la ñu jël natal ko espagnol bi. Ba tey mënuñoo gis lampe, mënuñoo gis espagnol bi. Lii moo ma ci dugal tout cool. Mais ban intérêt la am di ma pousser à saaka war nga gis diw, war nañ dem ci diw pour lan? Maanaam loolu intérêt bi lan la woon? Ban lan la ci amoon? Nan la ci amoon ba def ko journaliste bi? Lan la ci? Loolu mooy kaaw problème bi. Grand yi ñoo war a bàyyi ku leen ñu bëgg cee ëppal. Ñu baree bare da ngay ñëw ne leen sama grand nga, jox naa la cër, ñu ñëw bëgg cee ëppal. Barki démb Yirim fii la toog, ma garaawoo ko, mu booyoo ma taxaw naan ma ab dof nga di wax wax yi kenn. Grand yi ñoo war a respecté nit ñi.
Waaye ñeme bi nga ñeme Badara nii ba di ko boole ci sa coow li, boole woo ci Yérim de. Yérim bi mu la attaqué, da nga taxaw carrément sama gannaaw la, lu ma wax garaawul.
Non, non.
Lu tax defoo loolu ak Badara?
Man Yirim ba, non, man Yirim wax naa Yirim fi mu yam yomb na. Man taxé ma dof moo ma gënal foofu. Te na nga taxé ma nga ne nit moo la yónni. Yow mii sama diggante yow amuñu benn problème. Bis bu ma toogoon nga ne ma diw moo la yónni te muy ci yow, keroog laa lay ba, parce que damaa xam ne kii xam na ma pare. Lan moo tax mu may takkal bi étiquette? Man Sénégal fii kan moo fi am sañu yónni ma? Nit baaxee bu ko yaay ci réew mi. Ñenn rek moo mën a am, ña nekk prison, nekk prison dong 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 moo ma mën a wax dossier ma jàppale ko. Ku nekk prison mooy ku caabi féete ginnaaw, waaye ku ne ci biti di dox, yor say tànk, yor say loxo, nga am sa dossier privé, nga ne man naa la si jàppale. Non, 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 non. Te nag man sama baat ne poto.
Badara dafa yomb parce que xam nga ni wax fa dëgg neex yàlla, grand bi du amul temps bu mu lay tontoo. Xam nga ni Badara du musa taxaw di la tontu. Dégg nañ fii tamit biñ la jàppee, Badara yàgg toog ci émission yi, fu mu toog di la jël comme modèle, naan boy bi dañ ko war a bàyyi mu ñibbi këram. Yàgg na tamit toog fépp di wax ni tamit naw na sa comportement ak yu ni mel. Yow aussi nga yàgg toog fépp ni Badara sa grand la ak yu ni mel. Donc je pense que coow lii depuis boobu yow la ñuy dégg nga ci tudd turam, mais je pense que war nga war a mun a wax te génnee ko ci. Bu ngeen amee ay problème interne, yéen ñaa ngeen xool nu ngeen ko résoudre en interne. Looloo gën a rafet pour préserver li des ci seen diggante, muy diggante mag ak rak.
Diggante boobu mënatu, diggante boobu bu dee bu amee diwoo nekk sa ginnaaw rek mënatul rafet.
Ah, mais mun nga ko wax loolu, mun nga ko wax ni ko: "Ah grand, man de jox naa la ci trop, waaye li nga ma wax keroog daf ma blessé." Mais mun nga ko wax ci suuf, mais pas ngay jëbal li ngeen sekkoon yëpp naan dem na dem na Dubaï, ju gis na ak diw, gis na ak diw.
Non, foofu cër amatu fa. Foofu xam nga non, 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 déglul, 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 déglul. Ma ne déglul, bu doon yow nga def lu ko raw. Nit mënul leen a nekk ci combat, ñu jàpp ko, nga défendre ko, mu génn toog fu mu mën a toog, yuuxu sa tur foofa baatam yem, pour yow tamit nga am jàmm. Avant tout mu lay xam, ngeen di xam moom moo la daan défendre. Passif buñ bu songee day taxaw ci plateau ne baleen ko. Bi may taxaw naan capitaine bi suñu grand boobu, musuma koo gis de, musuma koo gis, yàlla xam na ko. Mais dama gisoon melokaanam ak ni ko Pastef di songe. Mais ba mu demee, man ba man maa takkal iteketu diw moo nekk sa ginnaaw, te fekk moom mu ngi jëflanteeg diw moomu. Mais Penda, loolu lan lay nurool? Loolu mooy ñàkk respect nit ki di. Yow Penda Badji, yaay jëflanteeg diw, waaye yow man diw kat dem naa bureau, waxtaan nañ, dem naa sama yoon. Nga ne ma déet, yow sa wax jooju ngay wax kat, diw mi may jëflanteel da di ko nëbb, moom moo la ko wax loo. Mais lii yabaate la. Ah Penda, waa APR yi yëpp dañ ma doon jàppale bi ma nekkee ci kaso bi. Ñoom tamit fu ñu leen Pastef tuddee ne sàcc lañ, mën a du dëgg. Jéegi Jóob mii barki démb de xabtal xale yi naan dal sama kaw, biñ ko fi jiiñee sàcc 30 millions, dama taxaw ne du dëgg. Mu cautionné, ñu ne dafa remboursé, mën a du dëgg. Man leen caution dafa bokk ci procédure. Ba mu déggee coow li, jëlul téléphone am woo ma, te pourtant ba mu génnee kaso daf maa woo de, ne ma maa ngi lay jaajëfal ndax défendre nga ma taxamoo ma. Tey jëlul téléphone am woo ma de, ma ngay jël xale yi di leen jal sama kaw. Gi ñàkk ngor kan la? Man xam nga lu may bañ, Penda, li daloon Barthélémy Dias dal ma. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko dafa génn fii. Barthélémy Dias, Ousmane Sonko dafa génn fii yàq ko musiba. Barth di jaay yëfu homme d'état, toog naan c'est que, c'est-à-dire que am na ko ma àndaloon nangam nangam. Gis nga ko tey, Barth demoon na benn moment avant ñuy xam Ousmane Sonko, ñëpp dañ ne woon Barthélémy Dias da ko war ñëpp.
Boo waxee ñu ne Barth da ko wor. Parce que lan? Ousmane Sonko ko tooñ, jiitu ko ca nit ña. Badara daf ma tooñ ba pare ji Abou Diallo jiitu ma ca plateau ba. Yow yaa ko dalal. Seex rakk ja woo ma dama daggali saaga te de, maanaam defuma leen dara de. Abou Diallo la mu wax yëpp du waxu dëgg. La mu wax yëpp dara du ci dëgg, da doon fen. Te lan moo ko jar ci àdduna?
Ah, Abou kay li mu wax am lu ci nekk dëgg parce que Abou wax na ni bi ngay déggante bi ngay toog di defaan Badara boobu musagu leen gisante, te yow loolu wax nga ko léegi.
Parce que dañ lay Dara du ci dëgg, day fen.
Kon kay Abou li wax dëgg la, yow yaa ko wax léegi.
May Yow loolu bu dee dëgg, loolu bu dee dëgg la, bu dee cent la wax, kon benn ay dëgg. Loolu weddiwu ma ko. Man ba ma koy defaan xaw ma ko, gisuma ko. Bu dëgg lan la ci tegaat? Ñun ñoo ko for ci mbedd bi, ñoo ko nii. Loolu day fen. Ban mbedd da nga ko waroon wax? Ban mbedd naan ko? Ban mbedd ngeen ko fore ba naan ñun ñoo ko for ci mbedd bi? Ak fan nga ko fekk? Da nga naan ko bi la Badara yónnee, foo fekk Abdou Nguer? Ci kër nga ko fekk wala? Waaye maa ko for ci mbedd bi, maa ko nii. Moom kay lañ for ci mbedd, mu bàyyi kër yaayam, kër baayam, punkal mu tolle moom, amul jabar, amul doom, di topp nit. Ñun duñ topp nit, ay jikkoy nit la ci topp.
Loolu vie
Kon wax yu ñaaw da ko fee jël parce que dañ ma bëggoon a jiitu si. Dañ ma bëggoon a yow nag Penda, yow ko doy waar nga.
Waaw, jërëjëf.
Parce que yow bi Abu toogee foofu naan Abdou Nguer laas la ci télé bi, waxoo ko lool, waxoo ko dara de, da nga ne pat.
Jërëjëf.
Lu tax yow joxoo ma cër?
Jërëjëf.
Kon kay bàyyil ma wax li ma bëgg a wax, ndax da nga ko ubbi.
Waaw, mais moom tamit bu toogoon fii ni Abdou Nguer amul jabar, amul doom, boobaa tamit dinaa ko ni ko loolu vie privée am sa yoon.
Waaye laas moo gën a garaaw amoo ñàkk jabar ñàkk doom. Su ma la waxee ne Penda amul jëkkër, amul doom, moo gën man la laas. Laas moom du waxi nit, wax ju bon la. Te moo boobu ko ci porte plainte dañ koy téye. Mais amoo jabar, amoo doom, boo ci porte plainte nit la mënuñu ko jàpp, parce que bee gën a ñaaw. Bàyyi leen yii nga ma jege la, bu mu tax nga may këll-këllee, génnal ci yii. Ah, yow tamit, en tout cas daal garaa yi loolu moo ñuy boole. Te man li ma la wax rek, man respect laa jox ñëpp. Waaye daal moom li ma leen mën a wax, baatu dañ laa yónni moom. Garaaw bu ko ci jéem a yëkkati jekk ko seg sama kaw. Non, loolu sax politiciens yi sax mën naa leen koo gérer la, parce que ñoom dañuy politique, nuñ def ba yàq la garaawut. Mais yow ma xamanteeg yow ak salaam, nga xam bu baax sekk combat bu ne, sekk rayante bu ne. Moo tax ma mën a baal Yirim, parce que Yirim dane booy bi dof la nanga. Man nee ma dof nga, nee ma damaa réew, nee ma wax ma lu la neex nag. Yow sama xarit, xuloo la mën na nekk, dama laa merloo. Mais boo ma bëggee wax ne yow principe yi ngay défendre, lii ngay wax nii, mais diw moo la ko wax loo, boobaa nag sama diggante yow c'est fini, parce que yabel dugg na, te fa yabel dugg cër mënatu faa am.
D'accord.
Lii mooy wax ji. Te nag wax ji tey laa ci mujjee wax, close naa ko, tëj.
Ok.
Tëj naa wax ji.
Ñun ñi la Man de bi ma la woowee ni la teg wax gi suuf, danga maa mere, attaqué ma ci téléphone bi.
C'est-à-dire ñi may waxal nag ñi
Kon lu tax nga jël saal bëgg koo teg ci suuf?
Parce que wax naa ci li ma ciy wax ba pare. Tey laa ne woon laa ci mujjee wax, tëj naa ko. Ñi may waxal nag ñi ngi
yaa ngi am benn jikko bu nekk ci yow boo xamante ni neexuma, du amoo cër ci kenn. Donc ku la woo tamit di la conseiller, doo ko déglu. Ñi lay seetaan des fois dañuy foog ni nit ñi dañ la bàyyi ak sa xel, dañ la foog ni amoo conseiller, te fekk ñi la bëgg yéene la jaam, ñi ngi lay woo di la conseiller, mais yow yaa dul dégg conseil. Et puis da nga yëg.
Waaw, léegi nag gis nga dafa am fu muy xaaral xaaral xaaral. Waaw, d'accord, lu la neex waxal, yaa ma gën a yëg succès. Fu ma succès ñoo ko ànd. Dama ne nit ñi ci jëmmi boppam ñoo yor benn jikko. Déggoo man la, man li dal Barthélémy Dias laay dal mu bañ mu dal ma. Lu ma dugg xam nga ko. Lu ma dal baat li daloon Barthélémy Dias ba coow li ne kur laa doon bañ mu daal ma, mooy tooñ la, jiitu la ci nit ña, sa classe gu saytaane gi ñëw naa non noppil, bul wax, na jeex. Léegi nag ñoom seen wax dem na de, nga wayee di nag erreur boobu moom politiciens yi laa ñëpp laa ko wax, ñi ci espace public bi, képp ku la cuq ci espace public, demal ci espace public bi nga tontu ko, sinon dinañ jël sa der tilimal ko. Wallaahi expérience bi laa la wax, dama ne ci kaawu Barth laa ko jëlee. Te it maa ngi fi bàyyi sa doomu nday question nag, bu ñëwee na nga ko laaj.
Kan si?
Moom Abou Diallo.
Waaw, loo ko bëgg laaj?
Ne ko Badara Gadiaga bi mu bëgg a forcer mairie de Dakar, loolu pour lan la? Ak moom Abou Diallo fi mu jaar ak Barthélémy Dias. Loolu maa la ko fi bàyyeel. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Badara bu jëlee Mairie Dakar war na. Dakar la juddoo, fii la dëkk.
Waaw, D'accord, man loolu yow laaj ko Abou Diallo. Da noonu loolu laaj ko Abou Diallo.
Mais man Man tontu naa ba pare.
Laaj ko.
Badara bu jëlee mairie Dakar war na, où est le problème?
Non, yow du yow yaa koy tontu. Xam nga yow sa jikko yi kii jaa ngi nii, yow loolu du yaa koy tontu. Xam nga waxuma la Penda mairie bi nga bëgg a forcer Pape Ngagne, waxuma la di yow borom question dina ñëw ne ko yow ndax Badara da nga taxawoon.
Ah, mairie bi de actuellement Khoureychi Thiam samp na moom. Khoureychi de nee na 2027 kenn du ko teree nekk Maire Dakar.
Yabel.
Loolu tamit bëgg naa nga commenter ci de.
Kan mooy ñàkk fayda bay faal ay Khoureychi Thiam? Khoureychi man ni Pastef ci boppam ñoo dul jotaat mairie de Dakar. Loolu liggéeyu Barthélémy Dias la.
Mairie Barth moo ko moom. Ku ñu jay ngay jaye ko tamit, yaakaar ne yaa ko moom, waaye di nga Barthélémy Dias moom mairie ba. Na leer, dañ ko koy delloo parce que dañ ko fuqati ci moom te defuñu fa tus nag. Ay xurey seeg ñëpp a ci am. Ousmane Sonko sax na ñëw samp Ndakaaru mu xool, dinañ ko yanu ba biir bi weex dóor ci suuf. Mairie bi Barth moo ko moom, dañ ko koy delloo. Injustice bi lañuy faj parce que jaay ko doole, sosal ko, yàq deram. Jërëjëf.
D'accord Nguer, jërëjëf. Béggoon nañu lool jokkoo ak yow ci buum bi, waxtaan ak yow ci tolluwaay bi, waaye tamit waxtaan ak yow ci coow li la wër fan yi nga bëri coow lool nag, wax fa dëgg neex Yàlla, waaye.
Xoolal nag, may ma nuyu sama benn waay Adama Diakhaté face aux activistes, parce que fan yi wax dëgg Yàlla gis naa coow li ko topp. Waaw, audio coow yi ko topp, nit ñi di ko xas, waa APR di ko taf, te pourtant bi fi Sonko nekkee di taal dëkk beeg waa Pastef, moom mooy jiite woon opération rëbb caay-caay. Wax dëgg Yàlla, ànd koog ñu bari ci waa APR yi di ci góorgóorlu. Tey sama jëmmu tax na ñu koy taf, di ko saaga, di ko yàq ketembe. Maa ngi koy jaajëfal nag moom Adama Jaxate, liggéey bi rafet nag, ak Abdourahmane Sarr ci Pikine. Maa ngi leen di gërëm ak ñoom Mamadou Gueye, Modou Gueye, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Wasalaam, joxante rendez-vous lundi incha Allah.
D'accord, kañ ngay ñibbisi?
Man màggal Touba incha Allah.
Wala da nga fay jaaree exilé? Gars yi nee nañ xagatoo Sénégal, da nga fay jaaree dem ci dem Ah, di nga ñëw.
Màggal Touba. Màggal Touba incha Allah, bu kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf, mu nekkoon seen émission du jour. Maa ngi remercier Ismaïla Fall moo nekkoon ci machine bi.